Asalaamaaleykum. Dafa am ay nit ñoo xam ne mën naa wax ne ay weer a ngi nii ñu fi laajte li aju ci masturbation, wolof di ko wax mballu, di laaj ndax loolu dafa xaraam ci lislaam. Am na ci ñoo xam ne sax jot nañ ma ci yónnee ay vidéo yoo xam ne fii ci réew mi ay nit di ci wax. Mais li may faral di wax rek, maanaam nit ñi dafa am benn affaire boo xam ne dafa mel ni benn règle boo xam ne dañ ko desee comprendre. Te loolu tamit wax dëgg Yàlla man lu ma mën a comprendre la, ndax li nga xam ne ci lañ nekk mi idéologie boobu di sunnisme, idéologie la boo xam ne ay nit dañ ciy daganal ak di xaraamal, alors que su dee islam Yàlla moo ciy daganal, Yàlla moo ciy araamal. Yonent bi li Yàlla daganal loolu la daan jottali, li Yàlla xaraamal loolu la daan jottali. Te nit ki suy àttee ci diine ci lu dul li nga xam ne moom la Yàlla wàcce, Yàlla dafa wax ne ñiy def loolu ay yéefar lañu. Mu nekk lu dangereux, lu garaaw loo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel. Yàlla dafa wax ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kaafiruun. Ñi nga xam ne dañuy àttee ci lu dul li Yàlla ji wàcce, suñ borom mu ne ñooñu ay woy weddi lañu. Donc dafa am loo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Te Yàlla wax na ci biir Alquran surat 18 verset 26 ci mujjug aaya ba, wax ne moom wala yushriku fi xukmihi ahada, wax ne moom du bokkaale kenn ci àtteem. Kon diine, damay wax ne nit sooy wax nga ne ci diine ngay wax, di ñëw naan nangam gii dafa dagan wala nangam gii dafa xaraam, war nga koo xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax li dagan ak li xaraam loolu Yàlla moo koy wax, nekkul loo xam ne nit moo koy wax. Te damay wax ne diine dafa am benn affaire boo xam ne nit ñi war nañ ko xam. Islam di diine Yàlla, règle bi dagan la, xaraam exception la. Bokkut ak nag ba tey njàngaleem kuréel yi lu mel ni le sunnisme, nga xam ne ñoom daanaka presque loo laal ñu ne dafa xaraam, loo gis daanaka ñu ne dafa xaraam. Loolu nag du diine Yàlla. Diine Yàlla règle bi dagan la, exception yi ñooy xaraam. Moo tax soo demee ci alxuraan, Yàlla lépp lu mu xaraamal da koy wax ba mu leer, te lépp lu mu xaraamal da koy tudd, te moom day wax lu leer. Maanaam xaraam, lu xaraam ci diine Yàlla du ko junj, Yàlla da koy tudd ba mu leer. Ndax moom dafa wax ci, su ngeen demee ci surat 6 verset 119 ci biir aaya bi, Yàlla day wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum, faram-fàcceel nañu leen li ñu xaraamal ci yéen. Kon damay wax ne li may wax ni ma koy waxee jamono bu ne, lépp lu waay di wax ne dafa xaraam day war mu wane fi ko Yàlla faram-fàccee. Te Yàlla dogal na lii ñuy wax mballu, tubaab di ko wax masturbation, damay wax ne képp koo leen dégg mu ne dafa xaraam, laaj leen ko ana fan la ko Yàlla xaraamale, jox ñu benn aaya boo xam ne sax indi na baatub mballu ca boppam ca arab, jox ñu benn aaya bu ko indi. Lu mën a xew du ko indi. Li may wax tamit lenn am na ci. Xam nga soo demee ci alxuraan même ba ci wàllu lekk, Yàlla day wax ne yaa ayuhan naasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayyiba. Yàlla day wax ne ay yéen nit ñi, lekk leen ci li nga xam ne dafa nekk ci suuf, dagan te baax. Maanaam dagan ak baax dara boolewu leen nag. Loolu tamit mu nekk lu mat a xam. Dagan ak baax dara boolewu leen. Mbir mën na dagan te du baax. Fi mu toll nii ci xeetu garab yi am na ci garab yoo xam ne maanaam dinay am ay fruits yoo xam ne day nekk ay fruits yu toxique ci nit pour mu lekk ko, mais taxul mu xaraam. Nga xam ne nit mën na koo jëfandikoo ci yeneen domaine, mais mënu koo lekk, ndax su ko lekkee am na ay lor yoo xam ne da ko koy jural, te taxul mu xaraam. Li ñuy wax ab jëf tamit loolu da ciy am. Jëf mën na bañ a xaraam te bañ a gën ci nit, mën na bañ a xaraam te bañ a baax ci nit.
Loolu tamit lu mat a xam la. Loolu tamit lu mat a xam la. Ndax am nay jamono may gis ay gars yi def naan lu baaxut lu ne rek dafa xaraam. May leen déedéet, loolu Yàlla waxu ko de. Ndax mbir mën na dagan te du baax. Xalaalan tayyiba. Ndax ne mbir mën na dagan baax, mbir tamit mën na dagan te du baax. Lii mu nekk loo xam ne lu mat a xam la. Ñi nga xam ne ñoo koy wute xaraabal, man damay wax ne sax maanaam wax pour wax, suñu réew mi loolu bokk na ci li ko yàq. Benn sujet day taxaw, nga gis kenn ku ci ne jug bëgg a wax naan waaw loolu dafa xaraam ndax nangam. Maanaam ñiñ ma ci yónnee, gis naa ci ñoo xam ne ñoom sax li ñuy def dafa garaaw, ndax dañuy dem ci ab aayab Yàlla, benn bàyyiwuñ xel aaya ba, ba pare léegi di waxal aaya ba lu ca Yàlla waxut. Comme aaya yi nga xam ne moo nekk ci suratu Muminuun, Yàlla di wax ne wallazina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aaduun. Yàlla di wax ne ci ñi nga xam ne dañoo gëm, mi wax seeni melo, di wax ne bokk na ci ñuy gëm mooy ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy. Seeni pëy mooy comme seeni partie intime, lu dul ci seeni soxna wala koo xam ne seen ndeyjoor ko moom. Sujet boobu tamit mii dañuy wax affaire u jaam, am na ñu ma ci doon laaj. Incha Allah danaa ci ñëw, incha Allah, def ci ab waxtaan wala def ci ab tontu, incha Allah. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy lu dul ci seeni soxna wala koo xam ne wala ñoo xam ne seen ndeyjoor a leen moom. Mu ne ñi nga xam ne dañuy def loolu, ñooñu kenn du leen yedd. Waaye nag ku sàkku lu ci ginnaaw loola, mu ne ñiy def loolu ñooñu ñooy ñi jéggi dayoo. Mooy leen waaw yéen, Yàlla su waxee ne walladina hum li furujihim xaafizuun, mais loolu kay maa ñi nga xam ne dañuy sàmm, ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy. Waa sàmm sa pëy, soo koy sàmm yow, est-ce que mën ngaa sàmm sa pëy ci sa bopp? Ndax yow pëy gi ci yow la bokk di. Loolu yow mënoo koo sàmm ci sa bopp. Yàlla suy wax sàmm ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy, maanaam ma par rapport rek maam keneen ku extérieur koo xam ne du ñoom lay wax. Su ngeen demee sa wax ja na mu tëddee, walladina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim. Xanaa loolu sax wax dëgg Yàlla leer na. Man su ma déggee sa nit ñi di indi aaya boobu bëgg cee layal ay affaire u naan mballu dafa xaraam wala nanga, damaa wax mais ñii ñoom xanaa ñoom bàyyiwuñ xel sax aaya bi. Yow sa pëy gi sax ci yow mën nga koo sàmm ci sa bopp. Noo koy sàmmee ci sa bopp? Loo xam ne ci yow la bokk. Xanaa do xanaa sooy sangu doo ko laal, doo ko raxas, wala kon raxas googu bokkul ci sàmm gi. Lu waral ngay sol tubéy? Pour sàmm ko ci sa bopp la wala pour sàmm ko ci nit ñi nga xam ne ñoom ngay jàkkaarloo? Suñu waxee sàmm sa pëy par rapport ak kan la? Par rapport ak sa bopp wala par rapport ak ñeneen ñi? Kon ñi utiliser aaya bi li ñuy wax loolu lu mu doon? Nit kee maa nañ bàyyi loolu di wax ci diine, di wax nii rek pour la forme. Aaya boobu Yàlla li mu fay définir mooy li ñuy wax njaalo. Yàlla njaalo la xaraamal ci Alquran, mu nekk lu leer, indi ci ab àtte teg ko ci. Waaye lii ñuy wax mballu, Yàlla tudd ko ba di ko xaraamal. Te képp ku koy xaraamal yaa ngi sosal Yàlla kàcc. Li Yàlla di wax na wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun mataaun xalilun wa lahum azabun alim. Lii ñuy wax mballu amul fenn fu ko Yàlla xaraamalee. Yàlla li mu xaraamal mooy njaalo. Kon nit ñi nañuy yem fi Yàlla yem, di wuta fatt ay buntu yoo xam ne Yàlla fattloowu leen ko. Nañu yem fi Yàlla yem. Yàlla njaalo la xaraamal, nañu yem ca loola. Mballu baat ba ñëwul sax ci Alxuraan ba Yàlla di ko xaraamal, te Yàlla lu muy xaraamal du ko junj, da koy faram fàcce. Nit ñi nañ bàyyi seen yii ñu nekkee te dem xooli leneen lu ñuy defi. Li ñuy wax du diine, du islam, du àdduna, du yàgg ba kenn jox la ci preuve. Dañuy ñëw wax nii rek di sànni, loolu amul benn njëriñ. Ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.